Su ko defee am na kuréel yoo xam ne liñ jàpp mooy képp koo xam ne jëf nga benn kabaayir ci kabaayir yi nga xam ne suñu borom da ko tere rek, loolu daf lay def ab yéefar. Loolu dafa xaraam ci sunna, te am na kuréel bu ko gëm di ko doxe. Am na itam kuréel boo xam ne lañ fas ci waa barzaq ak suhadaaw yi nga xam ne dañoo faatu ci lislaam, di ñu tedd, di ñu kawe, suñu borom di leen xéewale xéewal yu rëy rëy. Lañ ca fas ak lañ ca gëm dëgg-dëgg bokkut ak la am. Am ñoo xam ne dañuy dem sax ba saxaaba yooyu ñuy wut kuñ cay àndal ak kuñ cay wàcce ak kuñ cay yéegal. Loolu ay kuréel ci lislaam yoo xam ne lislaam la ñuy mbubboo ñoo koy doxal. Moo tax dars boo gis ci Faydul Ghaniyil Mughni rek mën naa nuru lu woyof bu fekkente ne xamoo yi nga xamante ne bii moo ne ci téere yu baree baree bari, waaye boo xamee tanaqut yi nga xam ne moo nekk ci yenn téere yi te boroom di askanoo lislaam, di nga xam fan la sëriñ bi teg li muy wax nii wajal minal waajibi ak wajaba intiqaaduna, sunu dafa war ñu jàpp nangam ak nangam. Su ko defee démb ñoo ngi yemoon ci fii suratil asri atat kifaaya fi askaril wa tarkizil diraaya wal ASR inal insaan la fi xusr ila allazina amanu xamilu saalihaat wa tawaasu bil xaq wa tawaasu bi sabr. Nee na saar woowu rek ñëw na ci lu doy sëkk ci lii mu doon jàngale diggante yéene ju rafet ak wax ju rafet ak jëf ju rafet, ndax suñu borom nee na ñépp perte nañ ba mu des ila allazina amanu xamilu saalihaat, ba mu des ñi gëm. Gëm ku ne xam ne làmmiñ dugg na, ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, loolu moo lay dugal ci islam. Wa amilu saalihaat, jëf ju baax dikk na, waaw, jëf ju baax dikk na. Watawaaso bil xaq watawaaso bi sabr, ixlaas dugg na, ndax dénkante ci dëgg mooy lépp looy wax Yàlla képp nga ciy bàyyi xel, waaye doo jay kenn, doo ko wax lu ko neex, doo ca sàkku itam ku la ca wax lu la neex wala ku la ca def lu la neex, doo ca leble, doo ca fay bor. Diina desu ci leble, desu ci fay bor. Su ko defee kon moo tax mu ne la kat dikk na ci suuratu ASR loo xam ne doy na sëkk ci ab tegtal ci yett yi ma wax ne diine génn ko. Kon saar woowu dafa tënk mbooleem diine, bàyyiwu ca dara, bàyyiwu ca dara. Bu ko defee ñu war a tàmbali tey ci waxaramoo takfiira zi istiqbaali li zanbi fal xufraana zux tiqbaali. Mooy li may waxoon ne am na kuréel goo xam ne dañoo gëm ne képp ku jëf benn kabbaayir, masalan ku njaaloo yéefar la, wala ku fen yéefar la, wala ku def nangam yéefar la. Loolu dafa xaraam ci sunna. Moo tax waxaramu xaraamal nañ takfiira zi istiqbaali li zanbi. Gis benn waay rek mu sàggan waxtu wu ne góorgóorluwul ci diine, wala nga di ko gis ci jikko yu suufee yi waxtu wu nekk, mayu la nag nga ne ko bi yéefar la nag, déedéet. Waaye bu kuréel googu sax ñun ci sunu bopp, ñun ahlu sunna wal jamaa, dañoo yombal lool ci sàggan gu ñu sàggan baatub yéefar, te lu diis la. Dangay gis sax ñaar ñuy kaf, kenn ka ne moroom ji ah yéefar nga rek, musiba la, kenn du ko wax ku la wóorut ne moom la. Ndax yonent da cee wàcce addis bu raglu, dafa wax ne soo waxee diw yéefar la wala diw gëmut Yàlla, yéen ñaar am na ko ci yéefar, bu ko doonul rek nga doon ko. Kenn ci Yàlla musal. Kon bu kenn wax ne diw ab yéefar ak lum sàggan sàggan wala boog lum bari bari ay bakkaar, déedéet. Ndax lan? Fal xufraani zu istiqbaal yi, li feek tujuñu bunti tuubam, li feek dem bu war a faatu, Yàllaa ngi ne ko teggal ak njéggalam fi kanamam, ne ko booy tuub rek ma lay jéggal, booy tuub rek ma lay jéggal. Dagan googu muy dagan ci moom ak tuubam moo waral bu mu tax bàkkaar yu bari yax tax nga ne ko bi yéefar nga. Ndax suñu borom subhaanahu wa taala kat laa taxnatu an rahmatillah inna Allaha yaxfiru zunuba jamian. Waaw, dafa wax ne bu leen yër naagu yërmande Yàlla, ndax Yàlla suñu borom kat dana jéggale bépp bàkkaar. Waaw, inna Allaha laa yaxfiru an yusrik bi wa yaxfiru ma doona dalika. Yàlla kat bokkaale képp lu jéggale li fekk tuuboo ko, waaye lu loolu bu ko neexee sax mu xëy far ko ci yërmandeem képp sa borom tuubut. Kon nag ginnaaw xamoo ndax kii nga jàkkaar lool bàkkaaram yii muy def ñu ngi koy bind wala binduñu ko, ndax xamoo ndax biig jéggalu na ko te foo fekkee wut. Ndax Sénégal moom fa tabaarakallaahu bari na lool koo xamante ni bii saa yu jàkkaarloog jëmm bàkkaar bu mu gisoon daaw jéeg mu jëf ko rek lay la ko jàppe ba tey.
Waaw, daaw jéeg ba ren da ngaa xam kañ lañ ko jéggal. Su dee jéggal nañ ko, bàkkaar bi ci sam xel képp la des, wala ci sa pas-pas képp la des, wala ci sa xalaat képp la des, wala ci sa làmmiñ wu ñaaw képp la des. Fekk Yàlla far na ko bu yàgg, kon yaa ko dese. Ginnaaw nag xamuñu ci wan waxtu, demunu itam ba xam naka la Yàlla def ak jaam boobu bii ak bàkkaaram yu bari yooyu. Waaye itam xamuñu ndax ma ngay jéggalu fu nu fekkee itam déet. Waaye itam dëgg-dëgg lay wàcc waayam fa sun borom subhaanahu wa taala xamuñu ko. Moo tax bu la bari bàkkaar googu àggale ci nag nga Siise jaam bi ci diggante kufru mukk ak imaan, déedéet. Yàlla suñu borom moo moom ay jaamam, moo leen fi wàcc, kenn ku ne la ngay jëf moo ko booleeg yow. Koo gis mu ne ci lu warut daal, bu romb ak moom Yàlla na Yàlla gindi ko, bu romb ak moom ñaanal ko kottu. Waaw, waaye doo boroomam, amoo ko, amewoo ko. Waaw, mbiram it dañoo xamut fan lay mujj, ndax da nga dem ci jàkka ja fekk fa noonu suñ boroom, ndax yàgg yàgg mujj gaa tax dana weddi. Dem ca baar ba fekk fa xaritub Yàlla, ndax mujj gaa tax yàgg yàgg day jub. Ginnaaw nag yaar yi xamoo ci fu nit di mujj, ñaareel ba itam xamoo dëgg-dëgg la dox diggam ak boroomam. Dafa xaraam ci ab jullit nag mu sukkandiku ci bàkkaari doomu aadama ba Siise ko. Kon nan maandu ci jullit ñi te bàyyi nag seen borom mi leen moom, te moom dong dong nag moo leen xam nag dëgg-dëgg. Lu mel noonu sëriñ bi jàngale na ci lu bari ci Masaalik, di melal ñaari jaam ñoo xam ne kii de ci bëti nit ñi moo gën ñépp. Bu waxee nga jàpp ne waajaa ngokk, waaye day golo la, maqaamam golo la am fa Yàlla. Ak waajoo xam ne day su waxee nga ne du kii mukk, kii kay du waaja, te fekk ne day mooy waaye Yàlla dëgg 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 dëgg. Wa rubba abdin sanu azimu fi zahiri wa dimnuhu damimu, wa rubba abdin sanu haqiru fi zahiri wa dimnuhu kabiru. Biir ga rëy na lool, biti ba sew nga di ko xeeb, waaye am na ko biti ba rëy lool ba nga di ko naw, biir ga sew ruuj. Yàlla ci Yàlla musal. Kon jullit ñi ba ci xattaa sa njabootu bopp, bàyyi ci xel Yàlla. Bu romb ak ñoom kat sama masuuliye mooy yar lay biir, ñaanal njëggal ak njub, tabaak boroom, tabaak boroom. Ndax képp koo xamante ne bii kat jàpp nga ne jaam ñi ñun liibar lañ ba daanaka lu la ca soob def, nga dal di jóg dal di ŋàbb sa kàttan wala nga ŋàbb sa xalaat bu ñaaw wala nga ŋàbb sa sañ-sañ wala sa làmmiñ ngir dal di daas ba ñëw jëmale ci jullit ñi. Boo moytul boo jëmee ci benn jëm ñaar doon ñett, ndax seen borom ay téye sa loxo ne la sama jaam ñii nag maay seen borom nag, bàyyi ma ak ñoom. Loolu lu mat a moytu la. Moo tax nit dañu koy ragal bu ragalee Yàlla, dañ koy ragal bu ragalut Yàlla. Ndax bu ragalut Yàlla ay wa suñu borom def ci moom ak sànja ba la ñuy ragal, mooy ragal Yàlla ba tey rek. Su ragalee Yàlla itam juboo gëmuy juboo ak suñu borom di walliwam lañuy ba tey Yàlla lañuy ragal. Moo tax da ngay ragal Yàlla, ragal ku ragal Yàlla, ragal ku ragal Yàlla. Lii nag yaakaar naa ku ko def am na foo xam ne doo fa àgg ak jaam ñi, waxumaa nag di diw ab yéefar la wala diw doonutub yéefar. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax. Wajal sëñ Tuubaa nee na wajxal na nga def minal waajibi ci yi nga xam ne faw da nga ko war a gëm. Loola lu mu kaw nu shuhadaa yi, mbooleem ñi shahid dañoo faatu ci diine, ñooñu faatu ci diine kat sawil xayaa it sawil xayaatin ña ngay dund, faatu wuñu de, sawil xayaatin. Loolu mooy li Alxuraan wax rek, laa tahsabanna lazina qutiluu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaa'un inda rabbihim yurzaquun faarihiina bimaa aataahumullahu min fadlihi. Dafa xaraam ci jullit mu jàpp ne ñi dee ci diine ci toolu xare suñu borom dañoo faatu. Déedéet, faatuwuñu, Yàllaa ne ña ngay dund fi man. Yonent bi wax ne ci benn hadiis ne ña nga ci ay doqi picc yu wert yu naaw ci àjjana. Loolu mooy faarihiina bimaa aataahumullahu min fadlihi. Moom daal xeetu xéewal goo jàpp ne suñu borom denc na ko rek, ma nga leen ciy xéewale, waaye kon ña ngay dund dund gu neex fa Yàlla. Moo tax Sëñ Tuubaa ne wajal minal waajibi kawnu shuhadaa yi, képp koo dégg ñu ne ca shahid na daa faatu ci diine, zawil xayaatin neel faatu wut dem a ngay dund inda baaxin fa aji des ja shahidan ka nga xamante ne bii moo seede lépp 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 moom Yàlla. Bi xay risqin ca ngën gi wërsëgal nag, Yàlla dal xéewal fu mu dale rek ak fu mu yem lépp suñu borom nga leen koy jóor. Wa bi xayri busari ak mbooleem mbégte yoo xamante ne bii amul tàmbali amul fu mu yem. Yàq bi tuhu maan xiyaaral basari yoo xamante ne bii ñépp leen ci ñee ci tànneef bindeef yi. Waaw, kuñ muril yoolub shuhadaa ya faw nga ñee leen. Moo tax Sëñ Tuubaa Keroog bi ko yonante bi fekkee ci Daaru Xuddoos ci xalwaam boobu, lim ko jëkk wax mooy bokk ci ñii laa bëgg, ndax boobu ahlu badar ngi ci gën seen ginnaaw, taar ba jéggi na dayo, xéewal yi jéggi na dayo, rafet ga jéggi na dayo. Teyit borom fatxu la, xam na bu baax la leen suñu borom dencal ci ay xéewal yu kenn mënta lim, maa la aynu raxat wala usun samihat wala xatara ala xalbi basar. Mu ne yonante bi nag ci ñii laa bëgg a bokk. Te la ko waxoon ne ko nag ñii moom li la ciy boole daa faat, ndax tëj na mooy tuur deret. Ba mu ne ba fàtte ko la ko door a wax ne ko nag des na ko jaay, waaye kuñ ko mas a laaj nga daw gannaaw ndax dafa diis. Loolu mooy Tuubaa li man balaa xam mu nañ ko jaayee. Waaye téewut rek kon jàppal ne ba ci sëñ bi sax mujj nañu boole ko ca, wax na ci xasida yu bari ne maa ngi sant Yàlla mais boole ci gaañoo ñi nga xam ne ahlu badar. Kon nag ñooñu ba ci sëriñ bi tàmbale sëriñ bi ba ca ña nga doon dégg ca Makkatal Mukarram faatuwuñu de. Koo ci jàpp ne dafa faatu jamono boobee kat yow sa ngëm Yàlla matut, waaye ña nga fa sun borom mu leen di wërsëgale gën gi wërsëg goo xamante ni bii ñépp leen tey ñee, kenn ku ne bëgg na ñoom te ñoom bëgguñuy kenn. Waaw, saxaaba yi ñi sahit yi ñi sahit am nañ sax dara joo xam yonent yi amuñu ko, nga xam ne kenn ku ne bëgg na ñoom te ñoom bëgguñuy kenn. Waaye ba tey na nga fas te gëm wa anna arwaaxa zawi saxaada, mbooleem arwaax yi ñi texe, ndax wax naa ko ba tey yi dinaa ko waxaat, bàmmeel ñaar la. Bàmmeel bii ñu def jëmm ji kat jotewul dara kay yëg xéewal ak kay yëg mbugal, ndax minha xalaqnaakum wa fiha nuhiidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxraa. Nit dafay nekkoon te amut jëmm ji, waaye bi ko suñu borom naree yebal àdduna te muy aalamul madd di aalamu matière, ca la ko wutale mbubb mum sol. Mu ngi mel ni ma doon demu xew rek, abbu kenn ci samay bokk ne ko aal ma mbubb ma dem ca te dikk, ndax kat bëggumaa dem ñu may ree. Su ma fa demee ba dëpp nag damaa war a yëkkatiwaat mbubb moom ba mu jekk nag lemaat delloo borom. Nit su demee ba war a faatu nag dañuy rocc roogi nag mu daal di waccaat mbubb moom mu àbbe woon fii nga xam ne ci ban lañ ko tabaxoon, diggante ngelaw ak ndox ak safara ak suuf. Su ko defee bu amee benn at wala ñaari at, suuf jël lam ci am, safara jël lam ci am, ndox jël lam ca am, fa tabarakallahu mu dal di seey. Kon bàmmeel boobu moo tax it ki nga tiim ñu koy rob, fa tabarakallahu gasoon 10 mètre ak gas benn mètre yam. Bu njëkk sax daa lañ def lëhëdd, mooy kër yooyu nga gis daal di feggal ba suuf si du laal jëmm ji, waaye loolu lépp du ko jar, parce que lu mu gën a gaaw a seey delluwaat ci suuf moo ëpp yërmande ak tawfiix. Ndax rooge kóllëre gi mu kóllërante ak jëmm ji dafa tax li fekk jëmm ji seeyut ba jeex rek du liibar, ndax waxtu ne mu ngi koy xool xam ne jëmm jee la nekkoon ma ngay tas ndànk-ndànk tas ndànk-ndànk. Saa yi demee ba tas nag ba leen lu ne delluwaat fa mu nekkoon, mu daal di xam ne nag wax dëgg Yàlla kóllëre gi doxoon seen diggante kat mën na koo dagg nag, ci la daal di mën a liibar dëgg dëgg dëgg. Moo tax nit ki buñ ko suulee suuleen wu tax mu gën a gaaw a seey, mu ëpp yërmande fuuf ci rooge. Rooge nag moom nga xamante ne bii dëgg-dëgg mooy nit ki, ruu googu nag mooy yëg mbugal, mooy yëg xéewal. Moo tax Sëñ Tuubaa ne la waxu ne wa anna abdaana waxu ko de, déedéet, wa anna arwaaxa, waaw kay, naka ruu yi sawi saxaala ñu texe ñëpp, baaqiyatun ña ngay des, naaximatun ñoom ginnaaw bu jëmm ji see, baaqiyatun ñoom des nañu, naayimatun di xéewalu bil aada ci niñ doon xéewalu fii ci àdduna. Waaw, kenn ku ne sa ruux, ñi faatu ñëpp te texe, kenn ku ne sa ruux ma ngay añ di reer di ndékki ni nga ko xamewoon fii, waaw, di toilettu di sangu ba set ni ci jàmm ak salaam, waaye di xéewloo ci xéewal suñu borom subhaanahu wa taala ci jëf joo xam ne fii lañ ko jëfewoon fàggu ko. Ndax dex ya moom ña nga fa, waaye nag mu ngi mel ni ndox mi rek, état mën naa ñëw ci dëkk def fa courant, waaye ku ne yaay xëccal sa bopp ci seen rek. Mën naa ñëw def ca forage, waaye tuyau bi ñëw sa kër ak robinet bi, yow mi yaa dem fay waa seen eau ñu ñëw montel la ko. Mu nga kon nag dex ya moom ña nga fa, du jeex du xaaj, waaye kenn ku nekk la nga nekkoon ci àdduna ci jëf ba texe, loolee moo xëcc ab tuyau xéewal jële ko àjjana indi ko ci sa bàmmeel, sa roo di ca xéewalu. Daal li waxoon na ko, nee na ne woon na laa daara lil mari bahdal mawti yaskanuha illati kaana xablal mawti baaniha wa in banaaha bi xayrin taaba maskanuhu wa in banaaha bi sharrin gaaba baaniha. Nee na nit ki kat amul benn bàmmeel bu muy dëkkee bu faatoolul jëfam. Jëf mooy bàmmeelu ruux, ku faatu ci sa jëf ngay tàbbi, jotewul dara ak jëmm jooyu ma waxoon. Su fekkente ne nag jëf ju baax la woon, yaa ngi yoroon sa ture rek di tabax sa kër yi àjjana, soo faatoo rek wa in banaaha bi xayrin taaba maskanuhu, ay njëndi nga fay fekk ak ay étage ak i palais ak i dex yu neex nga waaxu dugg.
Waaye in banaaha bi sharrin xaaba baaniha, bu dee nag peel nga yoroon di gas rek kambi safara, ndax safara amul étage, ay kàmb la. Ah, soo faatoo ñu ne la zuqo, ah, dugal masal, dugal tàbbil ci biir, faw yaa koy dëkke, kenn du ko dëkke. Kon nag moo tax Sëñ Tuubaa wa anna arwaaxa zawi sahaada, ruu yi ñi nga xamante ne bii ñëpp dañoo texe, ah, na nga xam ne kat baaqiyatun demuñ fenn nag, ñu ngi fi des ñoom moom. Jëmm yi mën naa seey nag ndax dañ ko àbboon képp, delloo nañ ko seeni borom, waaye ruu yi moom baaqiyatun ji loolu lay tekki. Waaye naamiyatun di ñu leen di xéewal xéewal yu rëy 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 rëy. Waa bilaada nga xam ne ña ngay añ ci leer, di leer ci reer, di ndékki ci leer, ndeysaan, ak xéewal yoo xamante ne bii kenn mënu ko xam. Li yawmi zil jalaali wal ikraami, te noonu lay demee ba bis ba nga xamante ne bii borom màgg gi ak borom tedd nga zil jalaali wal ikraami dana taxawal saa ñu àtte jaam ñi. Waaw, kon nag xéewal googu moom du dagg. Teewoo yi ñu xëcc moom ci bàmmeel yi, wax dëgg Yàlla muy dikk di jóge àjjana, yooyu moom wax dëgg Yàlla ñu ci xëcc moom du coupé, ndox du coupé, amut facture, amut dara mukk. Waaw, parce que fay nga facture yi ba noppi. Waaw, nee na kat man xaat xamaa kulli bixtiraami, ka nga xamante ne bii màng na sama lépp bixtiraami ci ak teral, sama lépp def na ko muy teraanga. Wa anna arwaaxa zawi saqaawa, wala Yàlla ñu ci Yàlla musal, nee na nag mbooleem ruux yi ñi nga xam ne dañoo texee di muwaasabaatun, ña nga leen di mbugal, laataraa xalaawa, duñu gis mukk am nooflaay. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Am na koo xam ne ba mu faatoo ba tey jii dañul ci mbugal, ndax lan? Ah, loolu la sàkku, kàmb yooyu la gas, wax dëgg Yàlla teewee safara la xëcc ci këram, wax dëgg Yàlla su faatoo nag faw mu fekk ko fa. Waaw, su faatoo faw mu fekk ko fa. Waaw, sëriñ bi ne woo jaba war na al imaanu gëm ga bi suwaali ci laaj ba ñuy laaj aji faatu ju nekk, bu fitnatil xabri ak mbooleem fitnay bàmmeel niñ ko jàngalee, li di suwaali ñeel borom laaj yooyu, ñaari malaaka yooyu nga xam ne malaaka yépp ay muslit ñoom, ñépp leen ragal, ni ko sëñ bi jàngalee, nga xam ne bu ñuy fekk aji laaj ji ci bàmmeel bi képp doy na fitna, képp laax doy na fitna, ndax bët yoo xam ne moo raw jant, kaddu goo xam ne moo raw dënu satul mbar, lu mel ni ferñeent di génne ci seeni gémmiñ, seeni sikkim ya daa gudd ba moom la ñuy def ay dàll bu ñuy dikk, kenn ku ne yaa ngi yor bolde boo xam ne ci weñ gu ñuul lañ ko liggéey, bu ñu ko tegoon adduna ak àllaaxira bu ndajee mënuñu ko yëngal. Kooku képp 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 doy na fitna moom ci jëmmam, moom rek mbugal la. Moo tax wa fitna li xabri lisi suwaali ñeel ñaari borom laaj ba. Kon nag loolu lu ñu war a gëm la di ko waajal. Waaw, wasailaani ñaari laajkat ya, munkirun ma nakir, te muy munkir ak nakir, alayhima salaamu baaqin wa shakur, Yàlla nekk ci moom musaluk aji des ji, wa shakur atalib santaakoon. Kon nag nañ ko gëm bu baax a baax. Gis nga ko mu ngi dem ak yow rek, lenn lu ci ne mu wuññil la ko, daanaka kiiraay gooma sa am wala loo xaw a jaaxle ci nam demee rek, ma ngi topp ak yow ci faatu, topp ak yow ci barzaq, topp ak yow ci laajub munkar ak nakir, topp ak yow ci rooyi suhadaa yi fan lañ ne, topp ak yow ci rooyi ñi texe fan lañ ne, topp ak yow ruux yi ñi texee di fan lañ nekk. Kon nag ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax, fa tabarakallah, te xàmmee ñaari bàmmeel yooyu. Kon nag Yàlla na Yàlla defal nunu bokk ca way texe ya, Yàlla na Yàlla defal ñu garaatu suhadaa biir ma seydina alayhi salaatu wasalaam. Noo ngi wàcc foofu kàddu yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.